Ñàkkum gaz nekk na lu ñu gisandi fan yi ci dëkk bi, rawatina ci borom boutique yi. Lu ko waral nekkul lu dul xëccoo bu ñu gisandi ci entreprise yooyu defar gaz. Ku ci nekk moo ngi yoral moroomam ay xotu gaz yu mu moomul te bañ ko delloo. Loolu moo waral ñàkkum gaz bu ñu nemeeku fan yi ci dëkk bi.
Effectivement, gaz bi aussi constaté nañ temps yi niveau stock bi lu ñu fi doon am pour les différents formats, parce que gaz bi format yu ñu fiy jaay mooy bu ndaw bi 2,7 kilogrammes bi nga xamante ne moom lay soxna yi di faral di gën di utiliser suñuy togg, mooy bu 6 kilogrammes bi, am na bu 9 kilogrammes, am na bu 12, ainsi de suite, ainsi de suite. Temps yi nag effectivement constaté nañ que niveau stock yi dafa xaw wàññeeku bu baax a baax, ba nga xamante ne yenn saa yi sax dañuy vivre à la limite situation de pénurie. Foofu aussi lu ñu bëgg leeral mooy nekkul loo xamante ne Ziguinchor rek la concerné, niveau national. Te loolu aussi dafa am lu ko waral. C'est-à-dire soo jëlee industriel yi nga xamante ne gaz produit bi en tant que tel manqué wul, mais bouteilles yi ñoom ñoo poser problème, parce que gaz par exemple industriel yu koy chargé Dakar lañ nekk. Léegi nag dafa am problème buñ naan interchangeabilité, maanaam société yi nga xamante ne ñoom ñooy defar gaz, soo leen xayma woon par exemple ñu nekk 4 wala 5, ku nekk dafa yoreel sa morom ay bonbonne gaz, ku nekk dafa yoreel sa morom ay bonbonne gaz, maanaam ay bouteille gaz. Léegi nag au lieu que ku nekk li nga yoreel sa morom nga delloo ko, malheureusement au lieu ku nekk li nga yoreel sa morom nga dellool ko, c'est comme si ku nekk day retenir bouteille yu jàmbur. Ce qui fait que par exemple société bii li mu waroon a am ci bouteille motut, beneen société aussi la même chose, beneen aussi la même chose. Ce qui fait que vraiment ku nekk li mu yoreloon morom, au lieu que mu delloo ko, malheureusement c'est comme si da koy retenir. Ce qui fait que société bu nekk li nga waroon am normalement ci stock bouteille yoroo ko pour nga mën a recharger correctement. Donc affaire bi loolu kese la, au lieu que ku nekk li mu yoreel ci morom vraiment ci bouteille gaz nga delloo ko, malheureusement c'est comme si ku nekk dafa retenir bouteille yu keneen ki. Mais nag yaakaar nañ xëy na d'ici peu état moo ngi ciy def jéego entre le ministère du commerce et le ministère en charge du pétrole pour ñu xool vraiment solution boobu nan lañ koy régler le plus rapidement possible. Donc ci gàttal loolu la woon, ñu xam ne du Ziguinchor, affaire bi c'est au niveau des industriels à Dakar.
Jawriñ bu ñu dénk jënd ak jaay, askan bi mu ngi koy joxoñ baaram tuuma. Pour ñoom, liggéey bu ñu ko sant da ko ëpp doole, mënul jiite boobule domaine.
Tey jii lépp liy erreur lu nekk tey ci kaw table ministre commerce ba nga xam ni yen wi diis na ci bopp bi dëgg-dëgg, xam naa ne fu mu ne nii ndax moom dootul mën a di tegal tegal, moom dootu ko mën a dem ndax yen wi diis na ci bopp bi. Nañu ko yenni, nuñ koy yennee mooy ñu daal di jël keneen teg fa ku ko antan mbir mi.
Sénégalais yi ñoo ngi continuer di jànkonteel ay jafe-jafe sur jëm si yokkute njëg yi ak ñàkkum yenn produit yi. Fu mu toll ni nguur gi la ñuy xaarandi mu saafaral mbir bi pour lépp mën a denc si mim réew, lépp mën a teguwaat si yoon.